Teg benn Sénégalais nii quoi, ma koy naan: "Grand, man xaw ma dëkk bi affaire fu ne nii, liggéey laa bëgg affaire yi." Mooy naan: "Waaye liggéey fii du nii de, fii pour nga am fi liggéey saa yi, fii du da ngay xëy rek am liggéey, yow amoo kayit, yaa ngi fi dara ñëw." Ma mais loo def nii? Ma ne ko lii xaw ma de, aw ma ko woon de bi may ñëw fii affaire, mais fan yii daal xam nga affaire. Mun ma: "Lii est-ce que xam nga matt la?" Ma ne ko: "Matt?" Waaw. Mun ma: "Fi ngay tëdd dafa am matt." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Matt." Ma ne ko: "Matt comme yi am Afrique affaire yi?" Mu ne ma: "Fii matt ak kaña, janax."
Dëgg la.
Bul sonal sa bopp. Léegi ma ñëw, ma dem ci kër bi, ma demee ci kër bi, ma dugg ci néeg bi. Ah, ma yëkkati kii bi, ni ñu koy waxee, matelas bi, waaye nga gis matt yi ni ñuy toppee.
S'il vous plaît, tapoter leen live bi. Bu ngeen jooyee rek dañuy dagg live bi, juste rek pour ñu mën ko découvrir, parce que xam nga nit dafa lëndëm. Xëy na li tax mu ajouté ba ku ko tooñ mu jàkkaarloog yow, xëy na lu mu dund la ci àddinaam. Même moom sax xam naa xolam xaw na fees, waaye góor gu dëgër la, jaar na armée. Ah, tapoter leen live bi, ñu continuer. Lii dina tax ku ci nekk rek ci góor ñi di nga am jom, di nga fight sa life ba am li nga bëgg. Man mënuma woon a am li ma naan ko bu ñu àndee dana ma gënal, waaye xam naa ne Yàlla daf ma jox sama père, sama patt la ma indil. Tu pleures, bébé?
Non.
Xam nga ay qualité nit nag, ñëpp a am défaut. Moom am na ay défaut comme tout le monde. Dinañ ñëw léegi ci ay défaut. Ma nit bi yëpp parfait wuñ, mais ku déglu ay waxam xam ne nit ku soutenir famille, nit ku jàppale yaayam, nit ku fonk njabootam, nit koo xam ne lu mu am liggéeyu ko may. Te yooyu yëpp dinañ ci gën a ñëw, ndax du ma bàyyi dara te yeggalil ci matt yi, Malick.
Yeah, léegi bi ñu yëkkatee, bi ma yëkkatee matelas bi, ma gis ay matt yoo xamante ni gars yi moom matt yi dañuy purger sama deret bi yëpp. Ma ñëw ci waa ji, ma ne ko: "Mais grand, yow fii ma jox ni dafa am matt." Mu ne ma: "Ban matt?" Mu ne ma: "Fii matt amu ko, xanaa yaa ko indaale." Ma ne ko: "Maa ngi door a jóge Afrique, nan laay indaale ay matt?" Xam nga affaire yooyu. Léegi ma ne ko: "Anyway, léegi ñun nañu xool lu ñu génnee bagage yi fii. Man ma jënd sama bagage bopp, ma teg ko fii." Mais ndekete bu ñu ko jëndee te am woowuñu compagnie exterminator la.
Ñu koy pompe.
Xam nga léegi nekkatuma ku ñuy wax dara ci dëkk bi. Léegi exterminator mooy compagnie yi war a ñëw nettoyer, pomper ko, rey matt yi. Boo fa indaatee dara noonu. Ma nekk fa, nekk fa ba si yàgg, ma xool système africain yi, suñu mbokk yi nu mu demee, ma xam ne du fii. Xam nga lu mu wax? Ma commencé di nekk di laajte, di laajte, di laajte, ba toog ak kenn benn jour, mu ne ma: "Gis nga suñu mbokk sénégalais, Yàlla na ma Yàlla baal nag, maa ngi jégalu ñëpp. Moom boo toppee système bi ñu nekk ci dëkk bi doo avancé. Xam nga nooy def? Da nga leen di jéem a sore. Xam nga fii amul déglu kenn." Mu jox ma benn conseil. Xam nga nit ku yàgg fii la, sénégalais la, mu wax ma loolu. Man tam ma topp ay conseil am. Ma dem ba ci espagnol yi, dominicain yi, xam nga dama xaw a niroog ñoom. Ma ñëw fa ne fa saax.
Dugg seen biir.
Dugg seen biir. Luyee sama néeg. $600 la ma ko maire bi espagnol bi luyee. Xam nga ma nekk fa di dem di après nag yàggul tuuti ma am liggéey dishwasher, plongeur.
Lan nga njëkk a liggéey?
Restaurant daal njëkk a liggéey, raxas ndab.
Di raxas
comme ni ko nit ñi di waxee. Waaw, laa njëkk def ci dëkk bi de, barki Yàlla. Xam nga may liggéey 7 days a week, aw ma repos. 7 jours sur 7. Ba pare xool ñi ma doon liggéeyal ay pakistanais lañu, yor seen restaurant. Mais dañ may utiliser. Damay xëy.
Waaw, demal, demal, du ci dara.
Xam nga damay xëy suba si ni 8 heures. Ma war a liggéey 8 hours, 8 heures de temps. Bu sama heure wàcc jotee, borom restaurant bi naan ma: "Xaaral ba ci kanam, defal ma lii, defal ma Di ma exploité.
exploité.
Parce que xaw ma nu système bi demee, nu dëkk bi demee. Et puis su ma waxee mun ma: "Da ngay liggéey, amoo kayit, man dama lay jàppale rek." Xam nga la ma xam ni am na lu ma war, damaa bàyyi yaay. Xam nga.
Amoo choix.
Aw ma choix, am naa samay doom yu ma war a dimbali tamit. Maag seen yaay, bàyyi naa leen foofu ak seen yaay. Il faut ma leen jox lu ñu lekk. Xam nga. Là je devais serrer la ceinture, ma continuer sama nekk so. Xam nga aw mon choice.
Ok, nga pare ci plonge bi, amaat ban liggéey?
Ah, comme je dis que am nañu ay jaar-jaar, xam nañu àddina. Léegi dangay toog di déglu. Après moom borom restaurant bi ci nekkoon bi laa walaay talaay moo ma ni: "Malick, yow je te vois que tu es intelligent." Mu ne ma: "Comme que léegi yaa ngi bëgg a yàgg ci restaurant bi ay 6 mois, 7 mois, est-ce que doo dem food health food protection, nga jéem a defi lañ si, mën naa la fayal. Sa passeport baax na." Ma ne ko waaw, ma dem def.
Tapote leen live bi, mi ngi bëggee parce que am na ñu koy signaler. Tapote leen live bi bu baax. Lii dina tax képp ku bëgg a baax di nga baax force. Yàlla newul kenn kaay ma rayal la say noonu. Lépp ñafe moo koy maye. Gëm sa bopp, xam nga, bañ a ñëw ci dëkku jàmbur yi rek toog di xaar muy baax. Ñu bàyyi ko mu continuer. Dina tax ñu bari jële ci expérience ñi fi nekk jaar Nicaragua ak ñeneen ñu fi nekkoon te amuñ kayit. Dina tax ku ci nekk xam ne Yàlla am na lu mu la dencal. Ay ca Malick, continuer, waaw.
Yee, léegi comme que sama
Bind leen good life, good life.
Comme que sama passeport dese woon na baax.
Waaw, sa passeport bi nga fi duggee Sénégal.
Yeah, ma dem defi food health protection bi. Ma am license bi. Ma jàll, ma def presque une semaine de classe. Ma def test, ma jàll. Xam nga, après ma nekk KFC. Ma nekk KFC, moom la Sénégalais di wax. KFC.
KFC, KFC, waaw, jaay ginaar.
Yeah, ma nekk foofu. Ma nekk supervisor. Xam nga, ñu may fay ay $300 a week. Ay Exactly.
$300 par week-end.
Xam nga, noonu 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 noonu. Falaa nekk, falaa nekk ba Yàlla def nag beneen stade ñëw. Ma xam américaine, ma miinanteeg moom, xam nga. Waaw, et puis affaire yeneen ñëwaat ci kaw.
Ok, nii la ñëwee Amérique, dégg nañ ko, mais nag li ñu xaw a jaaxal Malick, dina ñëw sa digganteeg jëf jël, waaye avant loolu, li leen jaaxal ñoom, man sax jaaxaloon na ma franchement. Man sa jabar, xëy na ñëw naa, nekk naa ak yow 9 mois ci dëkk bi, xam naa bu baax yenn affaires yi, mais nettali ci làmmiñu borom. Malick, 2012 nga fi ñëw. Say morom jiitoo la fi plus de 25 ans, 40 ans. Tey sa passeport mi ngi ci sa poche, nga bokk ci citizen, bokk ci ñi nga xam ne doomu dëkk bi lañ léegi. Noonu lañ ko mën a waxee, ndax boo xasee ba am nationalité américain, citizen nga. Citizen mooy léegi doomu dëkk bi nga. Malick, naka noo ko lijjantee? Da nga fay takk jabar fii, dañ la nu mu demee? Histoire réelle nag laa soxla, bëgguma benn affaire boo xam ne da ci dugg te du nekk dëgg. Ñu bëgg a xam xale yi nga xam ne ñi ngi xaar ñoom itamit pour am li nga am ci dëkk bi, naka lañ mën a def pour xaar? Parce que fii nekk fi citizen yombul, te àll dugg fi kaso dafa gaaw, parce que ñaara fi nekk: boo tukkee réglé woo, di nga kees lañ lay yóbboo sa dëkk, wala nga dugg kaso. Soit dañ lay rey fii, delloo la Sénégal, wala nga dugg kaso. Ñu bëgg a xam Malick, 2012 ñu bëgg a xam Malick, 2012 ba 2024.
Yes.
Naka nga def ba am ci green card, ba file ko ba mu nekk tey passeport?
Comme ni ma la doon waxee rek, dama doon liggéey KFC. Léegi benn jour ma wàcc nii, may dox di dem nii. Ma romb benn gas station, benn station bi. Ma rombee station bi, ma gis benn jigéen mu may xool rek quoi. Mu ngi def otom essence, mais mu may xool. Xam nga, nit bu lay xool dara di ñëw ci yoon yi, sa yaram da koy yëg quoi. Ma tourné ni, gis ndaw si di ma xool, di ma xool, wala dootuma tuddee sa xool, ndaw si di ma xulli. Xulli yu metti. Ma ne ma, mu ne ma "Hello." Man xaw ma luy hello, mais bi ma gisee geste bi nii, man tam ma def ko nii. Mu ne ma, xam nga, "Where you from?" Boobu commencé naa dégg anglais tuuti. Ma ne ko "I'm from Africa." Mu ne ma "What part of Africa?" Ma ne ko Sénégal. Mu ne ma "Oh, ok." Mun ma, xam nga, "How long you here?" Man mooy kañ nga fi ñëw, affaire yooyu, xam nga. Ma expliqué ko, ñu échangeante ay numéro. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ma toog ay une semaine dégguma ndaw si. Ndaw si tamit déggaatuma. Ba beneen semaine bi, benn mercredi, ndaw si woo ma, ni ma "Noo def?" Ma ne ko "Maa ngi fii, foo nekk?" Ma ne ko "Maa ngi sama kër." Mun ma "Liggéeyoo tey?" Ma ne ko "Non, liggéeyu ma tey." Mu ne ma "Ah, boo bëggee gis nga ñëw seet si ma." Ma ne ko "Fan?" Mu ne ma "Naa la jox building number." Xam nga, ñun Sénégal, booy wax ak africain, dalay naan ñëwal sama bureau, ñëwal sama hôtel, ñëwal sama kii, xam nga, di la wonew. Mu ne ma ñëwal sama building, mooy sama immeuble. Ma ne ko ok. Mu yónnee ma taxi, ma solu, xam nga, jël taxi bi ñëw, ma wàcc Uber bi, ma dugg, ma dem. Ma ñëw, gis nga building number bi. Ba léegi dama ko jàpp, numéro building bi. Xam nga, ma ñëw ci building bi, taxaw. May bëgg a dugg, sécurité yi téye ma quoi. Ñu ne ma kan ngay seet?
Nga wax leen ki ngay seet, ñu ne la la
Ma wax leen tur bi, ñu ne ma boss lady.
Boss lady.
Bi ñu waxee boss lady,
Ci saa si yow sa xel.
Bi ma déggee boss bi kay, ñu ne ma boss lady, ma ni ah, Yàlla ñëw na de, barke Seydina Mohamed. Xam nga.
Metti woon na, mais mi ngi bëgg a neex.
Léegi nag ñu dugg. Bi ñu duggee, waa ji dugg, génnaat, ni ma xaaral ma wax ko, am na ku lay seet. Mu dugg, ma taxaw ci biti. Mu dugg ci benn bureau wala ba génnaat. Ni ma ñëwal, ma ñëw. Ma ñëw, ndaw si gàtt na ma ci bunt bi. Xam nga, ni ma noo def, yaa ngi ci jàmm, gëj naa la gis. Naka affaire yi, naka dëkk bi? Ma ne ko affaire yi. Mu ne ma yóbbu ci bureau, mu présenté, mun ma kii mooy sama leasing person, kii sama financial person, kii sama secretary. Xam nga, présenté ma ñëpp ci bureau bi.
Personnel.
Ba ñooñu daj, mu yóbbu ma ba ci néeg bi ci ginnaaw bi, bureau bi ci ginnaaw. Ma benn fauteuil mu ngi fa, mun ma toogal, ma toog. Mun ma looy naan? Ma ne ko loo ma jox baax na, sauf sàngara. Mu jox ma, mu ubbi cooling, mu jox ma benn canette ananas, pineapple. Ma jël ko naan, ñu toog di waxtaan. Mais li ñuy waxtaan yëpp, man sama xel nekk fa, man Yàlla ñëw na de. Fi mu ne nii kay waay, Yow boobu maa ngi lijjanti sa nu ma lijjanti li ndaw si daal.
Boobu yow moom yaa ngi gis rek.
Lu mu wax ma ne ko yees. Dégg ma dégg sax anglais bu baax li ñuy wax, mais lu mu wax ma ne ko yees. Na sama soxla fajo rek.
Noonu la sa passeport ñëwee.
Mooy Non, waaw, loolu léegi ñu commencé génn. Xam la, ñu commencé génn, ma dëkk ci benn néeg fi ma nekkoon noonu, moom mu dëkk këram, man kenn. Ba benn instant moom ndaw si moomu nii: "Do you mind?" Xam nga.
Xalaatoo.
"Come live with me, ndax bëggoo ñëw dëkk ak man?"
dëkk ci
Man tamit, xam nga rek. Ma ne ko ah, ma dëkk ak yow mbaa? Ma ne ko amul problème, boo bëggee rek. Mun ma ok, tey su ma wàccee dinaa ñëw jël si la nga tox. Xam nga.
Macha Allah.
Mu ñëw di ma jël si, ma jël samay bagage affaire, mun ma non, leave everything, bàyyi lépp foofu.
Travail de maman.
Nga ñëw ñu dem. Xam nga la. Ma ñëw ñu dem, Yàlla def ma fekk fii Esplanade, mooy fii nii boo wàccee bridge bi, pont bi. Building yu guddi yi ci nekk ci ndox mi. Foofu la ndaw si dëkk, moom rek ak boppam. Xam nga, ma ñëw, ma toxu tey suba si, mu présenté ma yaayam, présenté ma sëram, présenté ma niisam, mooy Jarbaatam.
Waaw, jarbaatam.
Mu présenté ma frère am bu góor. Ñoom seen famille bëriwul ndeysaan. Xam nga, ñoom ñaari jigéen lañu ak kenn ku góor. Ak seen yaay ak seen papa. Xam nga, léegi mu présenté ma leen et puis xam nga ñu commencé.
Génn.
Waaw, ñu commencé génn, ñu dëkkandoo. Fat fat moom si boppam mu ne ma, xam moom moo ma proposé ni ma "I wanna be married." Moom dafa bëgg a sëy.
Dafa bëgg nga takk ko.
Waaw, parce que nee na bëggul ma nekk, waaw, xam nga Du tas may dem fii, dugg na fii, génn na fii.
Yàlla dikk na. sa liggéeyu nday.
Xam nga, ma ne ko ok. Nii ñu sëy fat fat, Yàlla dimbale ma mu nekk américaine boo xam ne nag du américaine dépendante de. Xam nga koy waxee.
Waaw, xam naa, gis naa ko.
Yàlla dafa def ni ndekete, xam nga. Waaw, mooy li ñuy wax rek, lu sa ndey sonn, xam nga. Waaw, fii daal Amina ci gàttal moom
Li ngay wax rek, sa liggéeyu ndey moo la wallu fii ci dëkk bi.
Xam la, léegi ndaw si tamit teg ma ci code. Ndaw si Waaw, ni ma xoolal, don't waste your time.
Fayal la nga jàngi.
Ni ma bul perdre sa bul xam nga koy wax ci français.
Bul perdre sa temps.
Waaw, il faut pas perdre le temps puisque yow tu es intelligent, gis naa la. Xam nga, demal ngay jàngi affaire yooyu tuuti. Xam nga, boo jàngee tuuti te fi ma lay yóbbu, li nga fay jàng mooy xam-xam. Nekk ma fi di jàng anglais comme suñu mbokk yi bu ñëwee fii, ndeysaan, Yàlla na ma Yàlla baal. Xam nga, dañ lay naan pour nga dégg anglais dama nga ci école yi wala affaire, te boo demee ci école yi fii pour jàng anglais, dañ lay naan "This is a remote, this is a baro."
Luñ lay jàngal?
Léegi yow kañ ngay dégg anglais?
Doo ko xam.
Ngay xam nga, "This is a pillow", njëgënaay. Yow loolu lañ lay jàngal ci école yi.
Nga bàyyi fa école ba.
Mooy da Ma bàyyi fa loolu. Xam nga, ma topp li ma ndaw si dax mu yóbbu ma 32 BJ school. Fa laa dem, xam nga.
Nga jàngi.
Def 45 jours. Jàng fat fat pare, ndaw si rokkos ma fenn.
Am sa diplôme.
Waaw, ndaw si rokkos ma fenn fi ma rokkos. Xam nga, ba suñu jonn Yàlla tey.
Fa nga nekk.
Fa laa nekk, fa lay teddee.
Kon dollar yi ngay sànni ci mbedd mi, nit ñi ne da nga koy sànni, dollar yi ngay maye sempre ci internet bi, ñu naan scam la ak drogue la, dafa mel ne kon fi la ndaw si rokkosoon, tey nga dem ba nekk fa, bokk ci ñi chef compagnie bi, fa nga nekk ba tey, fa la dollar yi di jóge tamit.
Amina, lii dinaa ko wax, mais du question ndamu, du question dara. Xam nga, non, mooy Yàlla daf ma dimbali tey. Xam nga, Yàlla daf ma dimbali ci kàttanam ak mbaaxam. Yaa ngi dégg li ma la wax? Gis nga, li may am dafa ëpp sama njort. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, parce que xëy na Yàlla Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant Yàlla daal.
Yàlla moo ma ko may.
Mu mel ne loo sonnoon rek tey yaa ngi koy reet, loo jooyoon rek tey yaa ngi koy reetaan.
Ñu noonu, Yàlla moo yor wërsëgam, di ko séddale nu ko neexee. Amina, man doxuma ci lenn luy lëndëm. Man xam nga lu ma xam. Ci loolu nga ma fekk ci dëkk bi, defe naa. Te tey yow, lu mu bon bon, tey su ma génnoon àddina mun nga seede ci man. Ni ma nekkee ni man musuma tox, musuma naan sangara, du ma jël yëfu jàmbur, du ma dugg ci lu ma xamul. Lenn nag dama am benn jikko bu nekk ci man te kooku nëbbu ma ko, boo ma laalu doo gis.
Dëgg la.
C'est tout.
Da nga gaaw a tàng.
Xam nga.
Malick, tey ñu ñëw ci benn baat boo xamante ne bëgg naa ñu souligner ko, romb ko, parce que souvent nit ñi dañu naan Samba Àllaar àll bee koy jariñoo.
Dëgg la.
Est-ce que yow xam nga baatu Samba Àllaar mooy lan?
Yeah, Sénégalais la après tout wala.
Samba Àllaar mooy lan?
Mooy ku ko xam ni da ngay sonn ci sa alal. Jël ko sànni.
Te mënuloo say mbokk dara.
Te mënuloo say mbokk dara.
Yow ak sa digganteeg sa famille yëpp naka la demee? Est-ce que
Non, après samay famille, après yow mën nga leen jël.
Non, man xam naa.
Nga wax ak
Moo tax ma am sañ-sañu di la ci laaj, parce que tey ña dëkk Bango ñëpp a ngi bind ci live bi. Su ma leen mënoon dugal dama leen di dugal, mais comme question réponse la, ma bëggoon a xam sa diggante ak sa famille, Malick, naka nga ko gérer avant may ñëw ci ñi ci mbedd mi.
Dama am benn slogan bu ma jàng fi Amérique, mooy "I don't play with my family, my money, my wife." Sama jabar, sama njaboot, sama famille, sama xaalis, loolu duma ko foowee. Gis nga sama waa kër, incha Allahu taala, bu ma amee 10, man Sénégalais day naan bu ma amee 10 jox leen deux yi denc naaw. Man dam leen di jox sept yi, ah, dese benn bi man ba beneen bi ma jox ko jaamu Yàlla yi. Loolaa doon ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla dimbali ba ma am lu may jox ay nit wala ma koy bokk ak ay nit.
Mu mel ne kon yow joxe sa yëf la daal.
Non.
Boo joxewul doo kontaan.
Loolu sama yaay bu ma jur mënuma ci dindi. Bu ma amee juróom, ñett yi naa ko jox sama waa kër, benn bi ma denc ko, beneen bi ma dimbali ci képp koo xam ni sa wërsëg mi ngi sama loxo, dinaa la ko jox. Li may am man dama ñaan Yàlla, Yàlla bu ma ko mën a lekk man kenn. Suñu Yàlla.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla yokk. Malick, ñu bëgg a xam sa digganteeg sa soxna Amina Poté, parce que dañoo yeewu rek gis nga takk benn xale bu jigéen boo xamante ne Sénégal la dëkk, àddina yépp xam ko, mu nekk ci yoonam di dem. Ba nga ko takkee nag, coow li bari woon lool. Fall Ndiaga, ñu bëgg a xam Amina Poté, da nga ko daan topp, yàgg ko suivre, bëggoon ko te kenn xamul, promotion buzz ñu coow la moo la ci dugal, wala da nga ko bëgg te Yàlla tax? Nga souligner ñu tuuti sa digganteeg moom.
Amina, foofu fu ma neex la, parce que tey ñu bëri dinañu xam xëy na tuuti, parce que man Yàlla dafa def nit moom la présenté. Su ma ni xaw ma la woon, waxuma dëgg. Xam naa la. Mais après ça, man nit moom la présenté. Ma gis la, bëgg la. Ndeysaan, su ma fàttalikoo, maa ngi waa soxna si, dama laa bëgg de, ngeen ma bëgg. Man kenn du ma sorxo sorxo.
Dëgg la.
Booy xam nga man nekkuma ci yéen nekk. Man du ma jëfu xale, xam nga. Ma la ok, kon nag heure bu la Yàlla defalee rek, xam nga nga pare, man pare naa. Noonu la demee. Et puis ma toog lu yàgg, dégguma la, déggatoo ma, dégguma la, déggaatoo ma, ba benn affaire xew. Ñuy wax ci man. Xam nga, nga nekk nit koo xam ne ndeysaan doo fakk jëf. Nga yónnee ma message, ngeen ma dama bëgg rek sama xarit nga bàyyi xel sa bopp. Xam nga. Waaw, fa nag laa yem. Leneen yaa koy kiyal sa bopp.
D'accord. Amina, yow yaa ngi ko takk, defe naa bientôt yéen ngi def 9 mois de mariage. Seen diggante la nga ca njortoon comme jigéen, comme jabar, comme soxna, moom nga fa fekk wala? Parce que nit ñaa ngi naan ndax sëy baa ngi dem ba tey, sa diggante ak sa soxna.
Xam nga, waxoon naa leen ci benn live sama benn boy, ma ne leen.
Ma ngi nii, question bi nee na waaw, moom sax nu mu mujjee ak ndaw si, ah, ndaw san ki ko may këyit, ki ko may.
Non, kooku may ma dara, sama yaay doom bi.
Mooy kii nii.
Non, Cheyna.
Non, waxul Cheyna.
Kenn.
Ah, borom passeport, kii fexe ba nga am passeport, nu ngeen mujjee après? Da ngeen divorcé?
Ah, après waaw, dañu divorcé. Ki fexe ba mu am green card, passeport. Après dañu séparé. Bi ñu séparé woo, mu am beneen gelu américaine, xam nga la.
Mooy ki indi woon coow lu rëy la.
Mu indi woon coow lu rëy la. Ñu dëkkandoo, Yàlla def ñu am doom bu jigéen.
Nee nañ baby mama, kookoy baby mama.
That was my baby mama, that's right. Xam nga lu la, that was my baby mama. Et puis xam nga, bon, bi ma la gisee ñu waxtaan, ma bëggal la sama bopp. Doomu jullit laa, ci li ma nekk neexul Yàlla, neexul yonent bi, xam nga. Te dama am njaboot. Il fallait que ma jóge ci loolu. Yàlla dimbali na ma, jóge naa ci loolu. Gis sama mbokku jullit. Xam nga, ma takk sama mbokku jullit bi. Xam nga, ñu ngi sëy ci yoonu Yàlla. Defe naa ni loolu daal moo gën a am important, nekk ci lu neexul Yàlla, nekkul lu yonent bi.
Ba nga ko takkee léegi, est-ce que la nga ca doon njortu ci lu baax moom nga ca fekk, wala bu démb doon tey doo ci dugg, amoo regret?
Koo xam ne yow.
Waaw.
Non boy, yow kenn du yow. Yaa mën, yaa ëpp doole. Loolu laa.
Malick, góoru ñaari jabar la, ñetti, ñeent, wala ci benn ngay dee?
Benn. One wife.
One wife. Ok, dafa mel ne kon Malick, li ñu la bëggoon a laaj lépp laaj nañ la ko. Ñu ngi xool kii yi, commentaire yi, ñu wax ñu lan lañ bëgg a dégg sa digganteeg jëf jël. Dinañ ci ñëw, dañ ci ñëw tuuti rek, parce que loolu bokk na ci li gën a yëngal àddina bi. Après Amina Poté, defe naa jëf jël la woon. Te chaque jour ci seen waxtaan da ngay wax ni dara mettiwu la ci àddina, mais tuuma yi ñu teg ci sa ndoddu moo la metti.
Gis nga, àddina lenn moo fi nekk, ku jiitu rek la ñuy waxal. Jëf jël fi la mu fekk ci dëkk bi. Am na ñu ma fi fekk. Comprendre nga? Mais Yàlla suñu borom mooy jël Xoolul ku rafet, xoolul ku ñaaw.
Mooy def lu ko neex ci nit.
Mooy def lu ko neex ci nit. Sama waa jooju, sama waay la woon. Du mu ñëwee fii, du ma wax ci moom lu ñaaw.
Da nga koy seedeel sax chaque jour nga ne li mu wax rek.
Dimbali naa ko.
Seytaane moo ñëw, mais du nit ku bon.
Dimbali naa ko. Nekk na sama gaayan. Te man ma minimiser nit, sama xarit la. Ñuy toogandoo, xam nga, di lekkandoo, di naanandoo, xam nga, di demandoo, xaw ma xaw ay kilifa xëy na ñu ngi seetaanal, xaw ma di seetindoo xarit yu jigéen yëpp jaar nañ ci. Ma koy jox sama oto, mu koy dawal ci dëkk bi sans permis. Ma xam ni lu mënoon xew ci man maay perte. Mais loolu yëpp seetuma ko. Comprendre nga? Benn affaire moo am. Mooy gis nga dëkk bi. Ñi nekk ci dëkk bi yëpp xam nañ loolu.
Dañu lay dafay am ñu ne sa gannaaw di la ruux.
Waxuma sax ñi lay ruux. Mais dëkk bi ñëpp xam nañu boo amul social security, numéro bi ñu lay jox.
Doo leb. doo jënd.
Munu mën a Leb. Doo dara.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga li wax? Temps yooyu Galaxy moo génn, Samsung Galaxy. Léegi mu wax ak man, muy war a dem Sénégal. Gis nga am na benn interview bu mu njëkk dem Sénégal. Takk benn montre, montre bi Vector la tudd, Vector. Vector boobu, man maa ko jox. Téléphone bu mu yoroon, Samsung bi, man maa ko jox te man maa ko jëlal ci boutique yi. Est-ce que xam nga li mu la wax? Parce que amul lu mu ko mën a jëlee. Fii la suñu affaire commencé.
D'accord, léegi ba loolu doxee ci seen diggante, moom ku ko xam waa dëkk bi yépp li ñu lay seedeel lañ koy seedeel, parce que tey yow yaay sama jëkkër, man moom xaw ma ko. Bu waxutoon ci yow ba tudduma ci man, duma ko mës a xam. Dégg naa mbër la, waaye dama ñëw ci dëkk bi sëy si fi di sa jabar, dégg ñu koy jox ay témoignages yu rafet, nga di ko dégg, di nit koo xam ne xëy na seytaane mën na ko, am na lu nekkoon ci gannaawam, peut-être leeruma puus ko ba mu wax ay kàddu yu débordé yoo xam ne yow moo la metti bay waaj a dagg sa xol, muy dañ lay fekk ci jabaru jàmbur, da ngay nax ni korogora yi naan leen am naa kër te amoo kër pour louer leen ko. Yooyu nga souligné yow ne moo la metti ba tax munoo bàyyi. Te loolu moom itamit man sa jabar maa koy témoin, woote na fi ne la man loolu bu démb doon tey duma ko waxaat. Moom ba mu ko waxee maa ngi téye wax ji, dana la carrément fay ma sama xaalis, mais li ma la waxal lépp xaw ma ko ci yow. Bu démb doon tey duma la mës a wax loolu, mais sosaluma la ko, ay nit ñoo ma wax naa la ko wax.
Dëgg la.
Kon du nit ku bon, dafa mer di coow, am ñeneen ñoo xam ne dañ la soxla woon, ñemewuñu la, bëgg a jaare ci jëf jël pour yàq la. Li nga wax rek, ku jiitu sonn, ndax fii moom ku jiitu ñu ne la ni ngay doxee mbaa sa taat wu rëy. Ah, ñu bëgg a xam sa digganteeg jëf jël, est-ce que tey jii coow li bari woon na, metti woon na, dem ngeen fi tribunal, te du coowu dara. Yow xam nga ne du coowu dara, moom it xam na ne du coowu dara. Man moom xaw ma ko, mais xam naa ni ku ko woone ko dañ bëgg jàmm sa digganteeg Malick, dina nangu. Ñu lay laaj Malick, yow tamit en tant que jullit, jëf bu nangoo am jàmm ak yow, yow pare nga Malick pour am jàmm ak jëf jël?
Non, man du ma bàyyi, man du ma def yooyu, man nekkuma ci yooyu, parce que xam nga lu tax? Sama soxna la, jullit laa, mais kaay ma expliquer benn affaire. Gis nga nit doo ko tuumaal yenn tuumaal yi, yàq daram ba pare nga ñëwaat nga ni da ngay ñoox waat ci moom. Man du ma nangu loolu.
Non, mais pas ñuuxu, mais Malick gannaaw ay jàmm.
Non, xaar, da nga ma laaj. Non, gannaaw ay jàmm. Gis nga nit koo xam ne dafa jóg pour humilier la, koo xam ni bu ngeen demee court day indi ay nit.
Waaw, dafa indi ay site internet ci court bi.
ay Site internet. Yow maa la jiitu ci dëkk bi, maa la gën a légal ci dëkk bi, maa la gën a dégg anglais. Looy jaay maa la ko ëppale. Da nga war a yaru. Non, xaaral, xoolal, xaaral. Gis nga waxtaan, xam man sama waxtaan xamatu neex, man damay wax dëgg, parce que xoolal, da nga ma laaj fi mu nekk. Gis nga lii nii, c'est une chose boo xam ne gis nga sama honneur, dama am njaboot, Amina, dama am ay nit yu ma xam. Benn nit nekk sama der bi di woo ay internet.
Mais Malick, moom def na devoir am.
Waaw, xaaral, xaaral, bàyyi ma daaneel, Bàyyi ma daaneel. Non, devoir am, ça n'engage que lui.
Non, ah, taxawal, taxawal, taxawal ba ci affaire code bi amee, man dama koy te damay témoin te yàlla rek tax moom.
Steven, what's up, buddy? Hello?
Ok, ba affaire code bi amee, ba filmé yeeg yooyu yëpp am, Malick moom en tant que jullit, parce que Malick tamit nit da nga koy seedeel jikkoom. Ku dul tooñ, yow munoo wax ni musoo tooñ nit. Comprendre nga?
Dëgg la.
Moom fii la woote ci kanamu Ramasi sa jigéen, ne la dama bëgg nga fay ma sama xaalis. Nga ne ko wax ma xaalis bi naka laa la ko yoralee. Mu ne la nga di ko wax yow li la metti. Mu ne la carrément man affaire Nicaragua, ay jabaru jàmbur ak ay dorog ak yooyu yëpp xameewuma la ko. Dañ ma ko sant ma wax ko, wax la ko. Nga ne ko di nga ma wax ki la ko wax.
Wala dinañ dem, man maa lay porter plainte léegi. Mais Malick, gannaaw ay jàmm.
Non, mais dama wax lenn, man nee naa lenn seen kanam yéen, nee naa ko boo yaroo 3000 nga wax laa la yoral, ma may la 5000 dollars.
Non, mais waa Malick, naka ngay yoree bor di maye 5000 dollars?
Non, parce que xam nga lu tax moo ma ko gën a soxla, man yoralu ma ko bor. Jëf jël saa yi bu ma ko mayul du ma ko yoral. Kaay ma expliqué la benn affaire. Gis nga, man damay xool sama alaxira. Tôt ou tard bëgguma dee ñu naan ku mu yoral bol wala ku mu lii ku mu lee. Est-ce que yaa ngi comprendre foofu? Man foofu laay waxee. Donc nag comme que lii yëpp indi na ko ba fii, ah. Xam nga man ay toog nga loo yóbbu yoon ñuy toog di ko arrangé, man du ma ko def. Comprendre nga li ma la wax? Man dem ba mu jeex rek, man du ma bàyyi. Naa parce que xoolal.
Mais yow xaaral, doo bàyyi. Yow doo bàyyi, yaa ko wax. Mais dama gis ni la fois passée yow yaa porté plainte. Ngeen am tribunal, jëf jël war la wuyu si. Mais jëf jël dong moo dem, yow demoo.
Parce que dama ko sue $10,000, 10 000 dollars. Man maay 10 000 dollars. Def jël amul 10 000 dollars bu ma jox. Est-ce que xam nga li ma la wax? Man loolu laa ko sue parce que loi Amérique loolu dama ko sue. Comprendre nga li ma la wax? Ma xam ni kii su ma demee ak moom foofu, ni mu defoon lay def, day naan dégguma anglais wala di xam nga affaire yooyu. Léegi nag man ma bañ a yàq sama temps quoi, xam nga ma la wax?
Léegi man Lu ma mës a jàpp, ñaan nga ma, ma bàyyi.
Ma kon ne liggéey sama liggéey.
Man li ma lay wax nii, du ma mës a wàcce sama jëkkër di yéegal kenn ci àddina.
Dëgg la.
Nit jaralu ma ko.
Dëgg la.
Parce que dëkk bii ma la fekk, dama la fi fekk, Yàlla bàyyi la fi ngay doomu jàmbur. Ma ñëw fi en tant que jabar pour lan? Bàyyi sama liggéey, bàyyi sama njaboot, tëj sama kër.
Dëgg la.
Ba ma fi ñëwee, li ma fi indi mooy soutenir sama jëkkër, wéttali la ba nga bañ a wéet.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon def naa gannaaw ay.
Xaaral ma xool sama liggéey kay. Yo, what's going on, brother?
Lu ma rek, man si dëgg rek laay dox. Souvent danga ma koy wax, danga naan ma man jabar bu dul faral jëkkëram, ci yow laa ko gisee.
Dëgg la.
Ci loo nekk dama ciy nekk.
Dëgg.
Parce que bëgg naa la ba pare. Jaxasoo nañ. Te àddina xam nañ fi ma la teg ak ni ma la bëggee, ndax man ñàkkuma fayda, woye wayadiwu ma. Du ma dugg ci dof, du ma dugg ci ko manqué.
Dëgg la.
Xëy na am nga ay délire en tant que xale, am nga ay défaut comme ñëpp, comme man, comme ñii seetaan ak ñëpp, du dëgg?
Dëgg la.
Mais am ngay qualité.
Dëgg la.
Mais nit amul lu mënta bàyyi ci àddinaam.
Dëgg la.
Tey atte bor fay naam, yow xam nga ndax danga ko yorel. Yow xam nga ndax yoreloo ko.
Dëgg la.
Jëf jël xam na bu baax ndax yow danga ko yorel wala yoreloo ko.
Mais
Mais may ma rek ma yeggali, dama la bàyyi suba ba tey ngay wax. Mais tey jii ku mën a jël plus de 20 000 dollars génn ci mbeddu Amérique yi, baatare ko ay nit ba mu jeex, ñii ravitaillement la ñuy jënd, ñii am soxla faj, ñii nga ngénteel leen, ñii nga tuddal leen seeni doom, yëkkati naa yëkkati 3000 dollars yamu lay laaj joxe ko ndax sa jëmmu jabar ji wàññiwu la dara. Malick Naar, yaay Malick Naar.
Dëgg la.
Naar bi, naar bi du dëgg. Xam nga lii mënoon nañ ko waxtaanee ci néeg man ak yow te di nga ko def.
Dëgg la.
Xam nga bu ma leen woon jëlu fii 3000 dollars jox man, meroon naa trop ndax dañ maa tudd ci coow li te sama yoon newu ci.
Dëgg la.
Mais parce que nii ma la ko defalee, boo ma joxalee autorisation, damay invité jëf ci kër gi.
Non, jëf jël ñëw sama kër amee.
Dama kon ma dem ci restaurant ba mu toog defal ko interview, ndax man tamit sama lii laa am de.
Non, yow doo def loolu parce que sama soxna nga.
Non, ci say waaw laay wéy. Mais xaaral, da ngeen daje àll.
Non, kooku du ngeen seq loolu, naa naa.
Mais Malick, déglu ma rek.
Dama may ma dagg la tuuti, xoola.
Ah.
Gis nga loo bëgg laa bëgg Xaar ma expliqué la.
Mais fii àll la te ñaari jullit ngeen.
Loo bëgg laa bëgg, sama genn wàll nga te dama laa nopp, bilaay walaay talaay, barki Sëriñ Bamba. Xam nga noo ko bëggee wala noo koy gisee, yow rek laa bëgg. Mais kaay ma expliqué la benn affaire. Gis nga, tooñ fay lu tudd Sénégal nag yéen. Xoolal, xaar ma wax la, xaar ma la, kaay ma wax la. Gis nga, xam nga fii, whatever goes around comes around. Loolu moo am. Xam nga man bëgguma toog fii di tudd ay turu jàmbur ñu nekkoon ci ginnaaw. Yow xam nga ñi ko doon puus, xam nga lu mu la xool ma fii.
Waaw.
Doo xam nga ñi ko doon puus. Non, tontu ma.
Waaw, mais yooyu amul njariñ. Malick.
Yëpp Après feeñ na.
Waaw.
Ah, mais nag léegi yow Amina nga gàkkal sama der bi ba mu gàkk, ku nekk naan Malick Naar.
Mais Malick Naar, yow waa xaaral, xëy na da ngay soog a yegsi ci ay internet, ah, wàllum showbiz. Xam nga internet yow loo ci xamoon.
Amina, kaay ma Est-ce que xam nga bi ma la takkee, dama daan jóge fii dem Sénégal vacances.
Mais may ma nag. Waaw. Waaw.
Def lu ma neex.
Waaw, kenn du la tudd.
wax lu ma neex. Dugg fu ma neex.
Kenn du la Yaa Yaa takk gaynde.
Kenn du ma tudd. Mais dama xoola, waxuma la gaynde, dama laal laalaak.
Mi ngi noonu, yaa takk gaynde, yaa takk xale boo xam ne macha Allah, ku nekk ci yoon wu baax ñu ne la Ni ngay dawalee.
Dëgg la.
Moo tax ba nga ma takkee coow li topp la, waaye ma nekk sa jabar nag, mat nekk ci sa gannaaw, boot la, roggante la ne kenn du dóor, kenn du saaga.
Dëgg la.
Tey jii nit ñi xam nañu la.
Dëgg la.
Ñi la xamutoon, li nga wax nii ñëpp xam nañ ni wax ju jaar yoon nga wax, waxu nit njaay nga wax. Xam nañ ne ku am fulla ak fayda moo taxaw. Xam nañ ne ku bàyyi njaboot àll ak yaayam moo ñëw Amérique di daan dooleem, te fulla rek la fi dugal. Mais man ñëwuma ci li nga ko yoreel, mu yàgg ko yoreel wala yoreeloo ko, man damaa dépassé loolu.
Waaw, léegi Xaaral, léegi yow loo bëgg?
Dama bëgg nga yëkkati 3000 dollars nga joxal, comme coow li sedd na. Xam nga man boobu coow li seddul, ngeen di dem yoon.
Waaye léegi xaaral, time out, time out. Jëf jël, xaw ma yaa ngi may seetaan wala yaa ngi may dégg. Dinaa la jox 3000 ngay laaj, dinaa la ci tegal, dinaa la may. Moo Non, xaaral, waaw, dama lay fay, d'accord.
Dama mayoo ko, dama koy fay. Waaw kay.
Léegi sama jabar loolu la bëgg. Jëf jël, dinaa la fay, mais dinaa la may encore, tegal la ci. Bu ma koy joxe nag, Ramasi, xaw ma mu may dégg wala mu may seetaan.
Non, jëf jël moom kaay wax la nag. Mere naa ko, mais Malick, ku dee ak sa bopp la. Ku ko xool, jëf jël xamul sax wax de. Xëy na dugal nañ ko, mais ku xool ni muy waxee di xulli bëtam yooyu, nga xam ne doomu nit ku yiw la.
Bu ma tooñ.
Non, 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 Baye Fall la.
Xam nga.
Man xaw ma ko de ak sama bakkanu doom mu nekkutoon.
Non, Baye Fall dafa am nu muy doxee.
Non, mais Malick bu ruubee Malick, xam nga lan la, bàyyi tooñ.
Baye Fall dafa Xaaral, Baye Fall da ngay silwise, Baye Fall da ngay dox doxinu Baye Fall, Baye Fall da ngay ndaanaan. Man Baye Fall la, moo tax ma mel ni ma mel.
Yow sa jabar rek nga gëm, toogal noppi ma wax la. Jëf jël, seytaane ko ëpp doole, lii yëpp rëccu na ko. Rëccu na li tax mu dem ci internet di wax, ndax dafa am yaay, am papa, ñaari góor jur ko, mu judd ñetteel leen. Yaa ngi dégg, man li ma bëgg mooy.
Mais yow yaa ngi may, et puis est-ce que yow xam nga benn affaire, dañuy waxtaan rek quoi. Est-ce que xam nga jëf jël su ma ko joxee xaalis defet la ci man, man du ma encaissé.
Man sa jabar ma ñaan la dara ngeen ne defet la ci kanamu àddina.
Man musuma am defet te jox jëf jël sama xaalis.
Yow nag Malick, xam nga lu la
Xam nga la nga waroon bàyyi. Nga bàyyi ma tër ko ba pare may ko xaalis. Parce que fi mu jëm, fi mu jëm nii ah fi mu jëm nii ah, xoolal, dama koy tër, fees ko, ah, suul ko.
Jëf jël boo jàkkaarloog moom dalay rey. Waaw, mais yow soo suuloo kenn, wuy ma, yow mënoo rey sax mbuur, xam naa.
Non, man non, waxuma foofu, waxewu ma foofu.
Yow mënoo xoolal, yow mënoo ci kaay ma wax la, xam nga yow lan moo la jàpp.
xam nga jëf Waa léegi déglu ma, jëf jël nee na fi yoruma passeport. Jëf jël nee na fi Non, man histoire ma, parce que man tooñu ma kenn.
Yee, Malick, loolu histoire la, Malick. Mais Malick, d'accord, mais gis nga xuloo mbalit la.
Amina, li ma liggéeyul samedi dimanche ba léegi, est-ce que génn naa ci kër gi?
Non, yow xamoo lu bon, man de li nga ma wan.
Amul nit ku mën a taxaw fii. Am na loo xam ne dañ ko tëb, xaaral.
Amérique ñëpp la koy seedeel.
Am na ñi nga xam ne dañ ko tëb. Gis nga Nicaragua yi nii.
Ñi dëkk ci Amérique ñëpp a ngi commentaire sa jikko. Xoolal Amérique.
Xaaral,
Xam nga yaa ngi ci ñaata personne? 8000 et quelque.
Waaw, xaaral.
Ñi dëkk Amérique ñëpp a ngi lay seedeel.
Xaaral ma expliqué la Amérique fii nii ah. Ku ma mayul sama alal, man du ma leble.
Dëgg la.
Dama lay dimbale te Yàlla tax.
Dëgg la.
Parce que xam nga lu tax? Yàlla def na ni mën naa dimbali tey doomu aadama même bu dee kenn. That's number one. Number two, yoralu ma fi nit.
Dëgg la.
Number three, man scamu ma. Dama yor sama liggéey, nekk responsable, Yàlla defal ma loolu, xam nga la. Jëf jël nee na ma fi damay garde building.
Ay yow tamit Malick, loolu xuloo.
Non, jëfal sama copain la, xuloowuñu. Jëfal sama copain. Eh waaw, kay wax nag Amina, xam man dama lay waxal bu ku nekk ak xoolal, ku nekk ak sa kii ni ñu koy waxee ak sa jikko. Yaa ngi dégg, jëf jël, dégg lu ma la wax. Sama waay la. Dañoo seq lu bëri. Xam nga lu ma la wax. Mais gis nga nit bul toog di ko sosal, di ko wax.
Non Malick, kaay ma wax la.
Man loolu mënu ma ko encaissé.
Xuloo la woon.
Xaaral, beneen affaire mooy Nicaragua yi, xam nga lu ma leen defal? Sama alal, sama ñax laay jël di leen may, di leen jàppale. Xam la man toog naa benn instant, man damay dugg ci restaurant, jënd lekk bi yëpp ñu fa teg, jox leen ko. Dem sama yoon, utuma ci dara. Dem naa di may Nicaragua ay nit naan pourquoi indiwuma li may joxe ci association sénégalaise bi.
Yëg naa ko.
Man sama yoon nekkul ci association.
Li nga bëgg a def ngay def.
Man Kolo carte consul, xam nu ñu koy tuddee sax, affaire yooyu.
Amoo ko.
Aw ma ko parce que lijjantiwuma ko. Man maa ngi sant Yàlla. Xam la nit nag, xoolal, doo ko tooñ. Wala doo monter ay nit ñuy dugg ci ay live di yàq daram. Man ku ma liveal fekk may dund, xamal ni yaa ngi suul sa bopp.
Yow de maa lay freiné.
Xam nga lu ma la Mais gis nga su loon di yow.
nga toj dëkk bi.
Ah non, man boo ma tooñee man du ma la wàcc parce que man yàkkamtiwu ma. Dew ma fenn. Est-ce que xam nga la, Yàlla nañu Yàlla defal sutura quoi. Ku nekk ci ñun ngay moytu tooñ parce que ëllëg bàmmeel dafa xat quoi. Est-ce que xam nga li ma wax? Loolu rek laa
Léegi yow promettre nga ma ne di nga ko fay xaalisam comme ni ñu ko tuddee woon.
Mais yore lu ma ko xaalisam bu soo waxee loolu damay bañ.
Mais Malick, loolu Non, yoraloo ko.
May naan naa ko may xaalis ma jox ko.
Non, Non.
Noo ko waxee nag baax na. Ma may ko barki Seydina Muhammad. Mais boo leen ma waxee fay, da ngay fay ko yoral.
Malick, xam nga lu may bañ?
Ah, jëf jël du ma genre boo xam ni waa léegi Xam nga boobu ba léegi je suis très modeste, di wax nicement.
Yow ki nga doon dama la xam. Non.
Mais dama lay xoolal, man ak man ak jëf jël Man ak jëf jël, we not fucking with the same ring.
boo modeste yow ñii nga yab, mais man du ma sa morom. Dama lay mbéj. Yow bàyyi ring, ñun ringante wuñ.
Xam nga Man ak jëf jël bokkuñu classe. Xam nga lu ñu boole?
Et qui vrai américain la.
Moo ñu boole. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Man ringante wu ma te xam nga ne ringante wu ma.
Xam nga am na benn vidéo.
Dama la ñaan en tant
Mais kaay ma, xam nga vidéo kii waaye xaaral, jëf jël, xam nga dama ko tegal, dama ko saaga mu teg ko, mais yeneen wax yi ma ko wax, jëf jël du ko teg ba àddina tukki.
Non, amul njariñ nag. Jëf jël doomu nit ku yiw la, ñaari goro ko jur bu dul dara.
Amul problème, dinaa la jox nga joxe ko. Bilaay Wallaay.
Waaw, nga jox ko. Man boo ma ko joxee, ma jox ko Rama. Li indi nga jox ma ba ma jox ko Rama, xam naa la ak sa xol bu rafet.
Kani Gueye mi ngi message.
Kani Gueye, Papa Gueye xaar Gueye Fara Macandeer, chéri Malick Naar, sama yaay jooju nga xamante ne yow ba ma naan cëpp Dakar, yow rek laa dajeel, barki Sëriñ Touba Mbàkke. Kon sama ñëw Dakar, lu ca waay wax rek wala lu mu ca bëgg a xam rek na la ko laaj. Li gone yi naan ba ngay wàcc Dakar tuuti nga lool, waaye jom, fulla, ngor laa fa wàccee, wàccee waale fa nag liir bu tooy xepp di soog a divorcé ak baayam. Yow moomu laa fa fekkoon, Kani Gueye, Papa Gueye xaar, kër Alaaji Papa Gueye xaar ak Soxna May, amul dara lu ñaaw wala lu bon.
Xaaral.
Gueye Fara.
Amina.
Waaw.
Même li ngay wax ni sax, am na sama benn boy, sama xarit.
Xaara, bul coupé, bul lii, ma wax ak Rama. Allo taa Rama, maa ngi nii si live bi, xaaral ma pare woo la.
Boy borom jaamani.
Waa atuta kan la?
Gis naa sa message, dinaa def li nga wax. Borom Allemagne du ma tudd sa tur.
Waa ñëw leen, ñëw leen, waaw. Ok.
Dinaa def Borom Allemagne, du ma tudd sa tur booy, dinaa def li nga wax, yow sama xarit nga.
Waaw. Non, sa nit la te nit la comme ñëpp, mën nga tudd turam.
Adamo.
Nit la comme ñëpp, sa gaayin la, sa xarit la.
Adamo. Sama xarit nga, sama rakk nga. Gis naa message bi, dinaa def loolu, barki Rasulaay.
Waaw, léegi may ñu avancé. Boo paree woo Adamo, wax ak moom. Léegi yaa ma promettre man sa jabar ne di nga yëkkati xaalis bi teg ko ci sama loxo. Ma woo Ramatulaay si sa jigéen, jox ko ko, mu jox ko jëf jël. Yaa ma ko promettre en direct.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Léegi li indi ma ñaan la ba nga may ma loolu. Xëy na avec le temps dinaa la ñaanaat ngeen séq jàmm ak salaam, parce que yow Malick tooñkat nga de.
Dëgg la. Non, man bonuma, manuma tooñ.
Non. Mais ba tey da ngay fekk jëf jël ci restaurant yi, naan ko sa oto bi changé kook sa daal yi nga sol daa baal kii Baay Faal la.
Non, du Baye Fall.
Non, bàyyi jàmbur.
Baye faux la, Baye faux.
Yow jëf jël bi ay dina la poñe ci dëkk bi, dóor la ba damm la.
Adamo mooy Baye Fall parce que Adamo lu tooñ.
Waa d'accord, ku ci nekk ki nga bëgg.
Xam nga Adamo sama copain la.
Yow moom Adamo nga bëgg sa xol, mais jëf jël ñëpp xam nañ ni wax dëgg fa Yàlla maak moom ñoo bokk yoon, taalibe Sëriñ Saaliw la. Xëy na juum na te nangu naa ni juum na. Yaa ngi dégg, gis nga sa chéri bi nee na nga bàyyi mu sedd, yow da ngaa baax, ñëpp xam nañ ni sa xol dafa rafet Malick, mais da nga metti affaire. Léegi nag live bi defe naa li ma la bëggoon a laaj yëpp laaj naa la ko. Ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo, sant sénégalais yi, ndax ñëpp la apprécier, amul dara lu négatif lu ma fi gis. Xamuñ la woon, tey bett nga ñu baree baree bari ci sa jaar-jaar. Kon war nga mën tàggatoo ak ñoom ba pare gërëm leen.
Adamo, gis naa message bi, gis naa lépp. Après dinaa la jël hors antenne boy, yow sama copain nga, damay wax. Maa ngi sant ñëpp ñi jël seen temps toog di déglu wala di seetaan, di wax lenn rek. Gis nga àddina, lenn moo fi nekk: Yàlla suñ borom moom moom géej, moom moom suuf, moom moom asamaan. Yàlla moo yor xewalam. Amul ku jóge Nicaragua, amul ku jóge Brésil, amul ku nekk Sénégal.
Añ bi des na.
Yaa ngi dégg? Ah, gis nga sama gars yi nekk fii, sama rakk yi, xam nga, sama frère yi, grand frère wala whatever, xam nga.
Papa Laay. Xanaa ñu ñam ko rek, dooli leen Toq waaw, nga xoolal ma ay jën, defaral leen ba mu baax.
Groupe. Ci la Ñëpp ñi nga xam ne Yàlla def na ñu dëkk ci dëkk bi, lépp luñ fi wut si, Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom may.
Demal. Amin Fall Ndiaga.
Yàlla may leen wër, Yàlla sàmm leen, Yàlla sutural leen. Man damay ñaan Yàlla na ñi fi mujjee ñëw, Yàlla nañ ma ëppale. Xam nga, Yàlla aar leen ci musiba yi am fi ci dëkk bi, fetalante beeg affaire yi yëpp.
Amin waay.
Gars yi, sama gars yi fii, yéen ci door a ñëw Amérique, teg leen ko ci yoon rek. Fii xolal.
Ñëpp xaj nañ fi.
Amul branlon, amul sama nijaay, amul lii. Xolal, fii géej la, da ngay taxaw di seen fépp, asamaan la, da ngay taxaw di seen fépp. Ku fi sa wërsëg nekk di nga ko am, jarul yàkkamti. Ci ay ndaw raxas ndab plate la ñu commencé fii ci dëkk bi, dishwash. Mais am na ñu fi nekkoon États-Unis tey, ah, ñu ngi leen di tudd Sénégal, ñoo ñëw nañ fi ba jóge fi, tekkiwuñ fi dara, jëlewuñ fi dara. Est-ce que xam nga lim la nekkuñu lenn? Xam nga, boo waxee ñu la man nekkoon naa États-Unis, nekkoon naa fi, nekkoon naa fi, loolu lañ ngay dégg. Mais there was nobody here. Xam nga lu mu la léegi xanaa ñu dem Sénégal ñu leen fiy tudd wala affaire yooyu, jàppal bàyyil. Mais yéen ñi fi nekk, Gis nga dëkk bi xamul ku jóge Nicaragua, xamul ku jóge Brésil, xamul ku dagg visa. Ku ci sa wërsëg nekk, Yàlla suñu borom dala koy jox. Maa ngi bëggee ñëpp. Di sant ñëpp.
Jërëjëf Fall. Kontaan naa.
Gars yi, kaay leen ñu reer, xar laay reeree nag.
Yow bu la neexee sax fi mu ne reereel nag. Fii la ñuy yemalee live bi. Ni ma ko defalee Malick Naar, incha Allah noonu laa koy defalee keneen ak keneen. Képp koo xamante ne wàcc nga Amérique, defal tout ba jot sama jëkkër. Boo jotee sama jëkkër, dinaa la invité sama kër, defal la interview boo xamante ne da nga koy soxla te du déborder. Li ñu naan boo baaxee di nga xam naka ngay def ba coacher sa nit. mu
Non, naa la autorisé sax nga jël jëf jël.